Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Coowal Ndengleer laa ngi ne say ci yéen kay ba mel ne ngaragu dee ci gleer. Soleil national moom la xëy ci xëtamu njëkk, wax ñu ne ministre intérieur Aly Ngouille Ndiaye moo jóg solu dàllam dem fa ci turu état bu Sénégal, waxtaan ak waa Ndengleer, wëlbati ko waxtaan ak l'homme des affaires bii di Babacar Ngom. Ba léegi ak déggu am na ci ñaari wàll yi. Baykati Ndengleer yi doon laaj seeni tool ngir mën a am fu ñu nawetee danañu jotaat ca tool ya tey ji ci talaata ji. Bu nawet bi jeexee nag ci la ñu fas yéene wut saafara su wér ci coowal suuf loole am ca Ndengleer. Waaye ci jamono ji yéenekaay bi nee nañu état bi nee na waa Sedima nañu dakkal liggéey ñu fa doon def ci jëlaat tool yi delloo ko baykat yi ba nawet bi jàll. Vox Populi nañu loolooy li am. Président Macky Sall moo àddu jël suuf si waral coow li ca Ndengleer delloo ko seeni borom en attendant nawet bi jeex ñuy sàkk pexem daayi man. L'Observateur bindal ñu ci page 3 ne ak déggandoo gim la, maanaam accord provisoire, état bi moo ko dogal ndax jàpp na ne bu ñu fi nekkee di tawee ka lawlawal ka ëcc ci jëme fu kenn xamul, nawet bi moom du xaar. Enquête dina kay feelu ko wax ñu ne l'homme des affaires bii di Pape Babacar Ngom Sedima teggeegum na tànkam ci suuf si waral ñool ñool yi ca Ndengleer ba ñu delloo ko baykati Ndengleer yi ngir ñu dem bàyyi. La Tribune mel ne ku naan ñu jaruta xaati goñ léegi ndax donte Babacar Ngom dellu na gannaaw ci yëf yi, du tee day xaar nawet bi jeex mu laajaat suufam. Ñu jàll ci lii quotidien, fekk fa ministre intérieur Aly Ngouille Ndiaye mu toog këram di ministère de l'Intérieur la ñu yéenekaay bi ne am na jëfi njuq njur yoo xam ne nemmeeku nañu fa, mu di loo xam ne def nañ ko te tegewul ci yoon. Ne ci rapport 2017 bu inspection générale d'État bi ci la ñu gis ay rëq-rëq yoo xam ne am na ci anam yi yore caisse d'avance bu état bi foofee. Les Échos nañu ministre de la Santé di Abdoulaye Diouf Sarr moom it ARMP, autorité de régulation des marchés publics, téye na loxoom ci benn marché boo xam ne dañu caa gis lu dalul seenum xel. Marché la bu jëmoon ci ay kit production énergie solaire ak ay équipement d'intervention, marché bu tolloon ci 400 millions. Ñu jël marché ba jox ko société bu ñu naan Pico Méga, te Pico Méga ci njaayum ordinateur ak meuble ca la ñu ko xamee woon. Moo waral bi waa ARMP yëgee loolee bàyyi wuñ ko mu sori, dañoo annulé marché ba. Marché di tekki ci tubaab dox justice réew mi nga xam ne doxatul daanaka nam war a doxee jamono ji. Enquête dina kay ci la xëy di enquête ci lan moo indi taggatémbe gi. Gis na ne ay semaine ngi ni justice su Sénégal doxinu cuuxlu xet lay doxee, dem sax ba yàq ci lu bari. Ndaje mi ñu doon amal démb ngir lijjanti ko wut cee saafara, ndaje ma jurul dara ba tax syndicat gi di SYTJUST fas yéene jéggi ministre de la Justice seeti meneen pexe ak feneen fu ñuy fajee seeni tawat. Secrétaire général bu SYTJUST di maître Aya Boun Mali Diop ni ci journal bi diis ak dangiral ak bëgg a wane sa bopp gu mënoon a ñàkk mu indi blocage gi. Le Quotidien nañu boole ceekit accord 2018 yooyee doxoon ci diggante gouvernement bi ak waa SYTJUST da ci am ak lees waxul gu ci am, moo waral ba léegi président Macky Sall soowul ci signé décret boobee. Gaañi di laaj ñu bari li ñuy laaj jamono ji moo di lan moo am dëgg-dëgg ci mbirum xale bu jigéen bi ñu gis ñu di ko tumal ak càcc ak di ko pamt pamte ba di ko saay-saaye siiwal yëfi ci réseaux sociaux yi. L'Observateur, L'As ak Libération àndandoo indi ci ay tontu. Yëral xët mu njëkk Libération.